Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi, bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Waa El Hadj jekkandikuwaat ak micro ko defee ñu nuyu ko. Ay El Hadj, nuyu naa la.
Delloo ziar bu baax, sang bi Sall, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di la ñaan noo di la laaj nan nga yëndoo tey.
Walaay sant Yàlla, xanaa namm actualité yi rek.
Wallaay
Actualité moom dafa bokk ci taarixu émission bi, lu mënul ñàkk ci émission bi ndeysaan.
Ñu ngi siy jégalu bu baax a baax si auditeurs yi nga xam ne ñoo safoo rajo Lat FM 96.0. Ndaxte vraiment danañ ko bëgg a di def ak yow, waaye nag des fois Liggéey bi, rédaction moo ñuy xoj bu ëpp.
liggéey bi. Dëgg la walaay.
Daanaka yu bëree bëri bi ñu mën a am di temps dañoo sàcc nii sax, ma ne xaaral ba profité ñëw ñu jàkkaarloo rek yenn question yi ñu daal di si jukki waxtaan si ak ñi nga xam ne ñoo safoo di xaar tamit bii lépp émission ni ki si talaata bu jot bu 17h30 jotee jàpp 19h fii si rajo bu baax bi nga xam ne moom la gaa yi tàmmu, muy Lat FM. Ma faral di ko wax ne leen Lat FM moom làng na fépp jamono ji si national ak international.
96.0.
Njëkk a juddu gën a.
96.0.
Mujjee juddu njëkk a baax.
Waaw, non, njëkk a juddu sax.
Ah.
Fii waaw. Fii ah wala danga fi yëgaat beneen.
Waaw, non, bon, pour man sax au niveau national lay wax sax.
Non, Latmingué njëkk a juddu gën a baax.
D'accord.
Te waxul kenn du ko
Waaw, bi moom du neex a dab moom.
Ah déedéet moom.
Avec la complicité de technique, la complicité technique de Mamadou Dabo.
Wallaay ndeysaan.
Ñu koy gërëm bu baax a baax.
Jaajëf Dabo.
En tout cas daal dañ lay bàyyi, xam naa nga xool lu ñuy wax di la rek waxtaan rek.
Waaw, doxalal.
Temps bi.
Actualité bi moom bëri na.
Waaw, actualité bi moom bëri na, Alaaji Malick Sall. Daanaka lu ñu raw moom si semaine bi bëri na lool. Luñ si mën a jukki dafa mel ni man sama micro bi dafay xaw di maas, xaw ma si son bi la xaw ma daal. Mais luñ si mën a jàpp daal moom mooy lu jëm si wàll li nga xam ne moom mooy rapport yi nga xam ne daal di génn si tamit si Cour des comptes wala OFNAC wala IGE. Waaye tamit danañ jukki tamit si li nga xam ne mooy accident yi. Loolu moom je pense que da nga si am xam-xam tuuti, Alaaji Malick Sall, ndaxte yaakaar naa du hasard. Ndaxte boo seetloo ñi ba ñëwee si réew mi ba léegi nii daal, mbir yi xaw na takk suuf buñ bàyyee xel bu baax a baax, ndaxte jéeg yi bëri na lool. Donc loolu noonu yëpp mën na doon zaahir, mën na doon tamit baatin. Xaj na da nga si am ay kilos yu mën a kii. Waaye tamit yaakaar naa tamit rawoon nañu, mais tamit dañ ko dabaatal mu jëm si wàllu li nga xam ne mooy attribution yi nga xam ne mooy 120 si ay parcelles yoo xam ne Daal lañ ko caxat caxatee fële sa Thiès, fa sa cité fa fële sa quartier Mbourkat. Ay hectare hectare ay ñenn si waay politiciens yi ak borom doole daal di ko jël. Waaye tamit buñ mënee tamit dugg tamit si li nga xam ne moom mooy dund gu seer ga yoonu yëpp, danañ si ak matukaay yi nga xam ne nguur gi daal na ko si jël.
Incha Allah.
Ñu laaxaale ko si, waaye xam naa dañuy jukki poñ bu njëkk bi rek. Moom mooy rapport Cour des comptes yi. Jamono ji, Alaaji Malick Sall, mu mel ne ni wul, mu ngi mel ni tulleeg màlle. Ñi fi nekkoon ay jëwriñ waaye nekkoon fi ay DG, chaque jour nga gis benn rapport génn boo xam ne bu génn gën a yéem sa morom. Ani ban jàngat nga def si loolu?
Jàngat bu njëkk mooy parce que ay sàcc ñoo ñu dirigé woon.
Déet waaye sëñ bi.
Amul beneen. Xam nga dama gis TikTok. Cheikh Mamadou Bassirou Diomaye Faye, yal na Yàlla sàmm. Mu wax benn wax mu niiru muy reetaanaale, mais nga gis ci kuy comédie. Waaye loolu ëpp naa comédie de, bu ko kenn gisee comédie mooy. Waa dina ko xaw ma lan moo tax ngeen daal ko kii rek, xaw ma lan ñu ne suuf, ñu ne détournement nangam, mu ne ko parce que ay sàcc la ñuy jox réew mi. Wala ay sàcc boog ñoo ëpp ci ñuy gouverner. Man loolu laa gëm. Sa waay fii mënoo toog El Hadj Diack, yow sa terrain ba njaageen da nga koo xeeb. Malick Sall amagul terrain. Nga gis koo xamante ni bii dañ naan ay 17 hectares la am moom. Mais wax dëgg Yàlla, fan la ko jëlee? Bañuñu ku ko am, ku am xaalis bi am ko jënd ko. Ba lu neexee, mais na nekk ci ay kayit yu leer. Mais bu lëndëmoon, Bassirou Diomaye Faye du dem ba foofu, son excellence, pour lijjanti bi loolu. Moo tax liñ war a def ba sunu alal desaat ci sunu réew, nañ ko def.
D'accord.
Nañ ko def. Suuf si ku ci mën a tëdd, loo ci mën a naan, loo ci mën a lekk, nañ la fëgg nga yulli ko. Ndax alalu askan bi la. Te hélas ñun ay jullit lañu. Hélas benn mètre suuf bu bokkul ci sa terrain yow, ñi fexe ba dugal ko ci sa terrain, fexeel ba mu dëñ.
Est-ce que
Ndax benn mètre boobu nu mu mën a toll, dañ koy gas ba ca juróom ñaari la suuf ba ëllëg ñu yen ko boroom. Waaw.
Sëñ bi, loolu dana diis de.
Gan.
Kon waa Sénégal ñoom lu ñu war a yenu ñoom?
Ko ci yenu ay 7 hectares comme ça wala 17 hectares.
Est-ce que xam nga la mooy hectare, sëñ Malick?
Hectare da nee nañ mooy mille.
Cent par exemple léegi 100 mètres.
100 mètres carrés, waaw.
100 mètres carrés.
Waaw.
Léegi imagine léegi nit si am lu mat si 30, ñi am si 40, ñi si am si 200.
Daaba moom
am ñoom
amagul 30 mètres carrés moom daaba.
En tout cas maa ngi ko gis mu ngi yore ay document daal, ne ma fan yii suuf laay lijjanti.
Ah, en tout cas de.
Waaw, moom noo jox benn hectare rek moom.
Nañ ci bàyyi xel lépp suuf moom. Wallaay ëpp naa fooye.
En tout cas yéeme na.
Yem ci sax nga tabax li ngay def sax, li des nga bàyyi sax moo gën tax nga dugg ci tool ci suuf su jàmbur te borom mayut la ko.
En tout cas fële sa kër Moussa daal moom niñ ko séddoo moom dafa yéeme.
Dafa ñaaw te man nag baal ma. Waaye man après lay door a comprendre kon lan moo taxoon gars yi xar seen tànk tubéy ni Ousmane Sonko du bokk ci élection.
Du bokk ci élection yi.
Lii dong moo taxoon. Wax dëgg Yàlla kon ndax boo gisee ku ne ñi ne diw am na fa, diw am na fa, diw am na fa. Ba ci maam Youssou Ndour dégg naa am na fa. Ah, te keroog sax lob seen revue de presse yëpp bi ñu ne jërë ngeen jëf nangam nangam. Duñ sote sax loolu. Non, loolu leneen la. Moo tax ku ci moomul nañ jël alalu askan bi delloowaat ko askan bi. Incha Allah rabbi, El Hadj Diack.
Am na solo bu baax a baax, Alaaji Malick Sall. Xam naa ne moom ñëw na si wàllu suuf si, waaye tamit dañuy wax tamit si li nga xam ne moom mooy rapport yi. Maa dafa am rapport yi yoo xam ne da leen épinglé.
Waaw.
Ku si mel ni par exemple kii Mamour Diallo. Waaye tamit ki leen di Mame Mbaye Niang, ñi nga xam ne tey seen dossier moo tax Ousmane Sonko doon candidat.
Mame Mbaye Niang rapport ñeme na ko
Donc Waaw, finalement ñoom tamit mujj moom dafa waxoon ne rapport amul, mais finalement mujj dëgg ne rapport am na. Waaye tamit boo demee fële tamit si Saly Portudal.
Waaw, léegi nañ taxaw, xaaral, déedéet, nañ taxaw ci Mame Mbaye Niang. Kon lu taxoon mu yóbbu Ousmane Sonko ci yoon?
Ah.
Ah non.
Xam nga luñ foofu luñ bëggoon si sama xalaat bu gàtt rek. Mooy booba Ousmane Sonko maa dafa am lu ñuy wax recel de document. Bien vrai que amoon na rapport bi, mais bu ko génnewul loolu lañ koy toppee, ni ko délit bu gën a garaaw lañ koy toppee. Loolu moo tax mënutoon a génne rapport.
Wallaay lii moo tax Oustaz Alioune Sall naan waaye
test, ay test yu garaaw la ñuy wax ni tubaab bi tegal yoo xam ne moom bien vrai que dëgg am na, mais bu ko waxee am na lu koy tax lu koy xaar. Loolu la ñuy wax recel de document.
Ndeysaan.
Maanaam document yoo xam ne administratif la. Mais
kon ñoom daal niñ mënoon def ba Ousmane daal bu mu bokk rek.
Lañ doon xool. Non si loolu da ngay gis ay nañ continuer, Yàlla baax na.
En tout cas am na solo. Boo demee tamit fële si Saly sax, boo gisee tey maire bi ki nga xam ne moom mooy rapport Cour des comptes, nu mu ko épinglé si gestion bu fa newoon 2012 ba 2016, Malick, si wàllu carburant, boo gisee yéenekaay bi yor yor nu mu ko bindee, da nga naan lii c'est inadmissible quoi. Mal gouvernance bu fa am, maanaam maire bi Ousmane Gueye.
Ousmane Gueye, waaw.
Donc di si 5 at yii nii, maanaam si atum 2012, maanaam si 5 at yii nii, est-ce que xam nga ñaata la consommé si millions si ay essence? 221 993 680.
Peut-être moom xanaa chaque heure de temps, chaque heure de temps la doon lakk million.
En tout cas gis nga si atum 2012, benn at bi, benn oto pick-up, benn oto kese lakk na 22 993 148 francs CFA si essence. Maanaam lu ay surfacturation yoo xam ne dañuy def, donc di ko gonfler, dugal seeni gafaka. Donc askan bi di gën di sonn. Loo xooroon dafa war na xam ne Sénégal yi ñoo ko moom, baykat yi moom ko, nappkat yi moom ko. Ñi am di gën a am rek, ñu ñàkk di gën a ñàkk Donc lii dafa normal nit ñi di ko leeral, ñu mën ko xam.
ñi gën a ñàkk di gën a ñàkk. Waaw, xam nga élage lii dafa
Lii si benn at bi rek laa la wax de, te yeneen at yi ñëwagul, des na ñeenti at yoo xam ne.
Léegi lii fu mu koy layalee? Fan lañ koy layalee? Man damay dégg sax yenn borom xam-xam naan non, nañ jël responsabilité jox ko doomu daara yi, doomu daara yi duñu def nangam. Mais man li ma gëm mooy affaire yi ci jikko la. Waaye yow nga mën a toog jël lu toll noonu ci alalu askan bi, ba pare bëgg a rey nit ñi ak ay damay tabax jumaa ak damay allahu akbar, loolu ban njëriñ la am? Moo tax ma wax la ne épingle bii nañ ko topp, ku ci war a dugg kaso na dugg kaso, ku nangu la indi sunu, te buñ nangu nag kenn di tëdd kaso benn 5 ans Génn di noos ak ay milliards am.
te doo fay xaalis bi.
Nañ ko def. Xam nga tey maa ngi doon dégg journal bi kii nu mu tuddati, mooy la gaa Pastef bi te ñu ko te ñu amoon soirée de gala, te ñu investi ko directeur xaw ma fële, turu lay fàtte. Mais moom daf ne moom li ñu nar a dal moo métti mooy opposé ak ñu yor ay milliards.
Ñu am ay milliards.
Mais loolu c'est grave.
C'est grave.
Yow nañ xool ñoom ñëpp ku ci ne la nga doon fayee ko rek. Man dégg naa sama papa ñu xool 1998 ba mu commencé liggéey ba 2024 bi mu wàccee dem, ñu calculer li nga xam ne moom la doon fay, matut 2 milliards, matut sax 1 milliard. Maa ngi ko suivre woon Xalaat TV. Léegi loolu nga mën koo gis, nga gis benn Cheikh Niass boo xam ne ab ancien ministre la fi dong, nga xamante ne bi yàgg moom yéen a daan mbokk tataay nga koy paasal. Tey mu dem ba ñi naan ko ay milliards yu bëree bëri, milliards, c'est une multimilliardaire. Alalu askan bi daal nañ ko dellu askan bi ak lum laaj rek, nañ fexe ba loolu mën a sotti, incha Allah koy laaj.
En tout cas daal yéeme na, boo ko doon lim fi ngay fanaan tey. Boo demee sax si Tamba fene, kooku tamit moom moo gën a jéggi dayo sax, mooy borom 15 kilos ceeb yi.
Waaw.
Xam nga loolu
mooy sag ndaw ku ndaas.
Yow Malick, nga organiser ab séminaire.
Waaw.
Huit personnes ngeen war fa def par exemple 10 jours, léegi ba bu set kenn dañ lekk 15 kilos ceeb. Imaginez surfacturation yi ñu demee.
Waaye mën naa ne nag. Am na ay ndaw ku ndaa la dajale rek.
Boo xëyee.
Ay ndaw ku ndaa la dajale.
Malick Malick.
Léegi nag lii.
96.0.
Xel ndax nangu na lii?
Dëgg.
Mais nit ku nekk mënul lekk 1 kilo ceeb. Ceeb 1 kilo ceeb ñu togg ko ba mu ñor. Wax dëgg Yàlla nit ku mënu koo lekk.
Yéeme na.
Léegi nag lu mel nii dafa jaadu ñu war koo topp. Mais bu fekkee ne te loolu góomu ne dina am. Tey ñi épingle la ci dara nga waaxu daw dugg ci gouvernement bi, xoolal Bamba Fall. Bamba Fall moom dem na moom bàgg ca créer ay quartiers yu bokk
Ay quartier fictif.
Ah.
Quartier fictif, maanaam par exemple Latmingué gi am 10 quartiers. Yow.
Man Malick Sall en tant que maire.
Man Malick Sall en tant que maire tey.
Ma yokk ci
yokk si 80 quartiers yoo xam ne te 10 quartiers dañ leen di war di fay chaque mois 50 000.
Voilà.
Léegi yow 50 000 yow da nga ko fay jox seen gi, mais 80 yi muy jotaat léegi di ko encaisse, di ko dugal sa poche. Loolu la Bamba Fall def fële sa Médina.
Waaw, léegi lii.
Des quartiers fictifs.
Léegi ñii. Léegi lii ñoo nar ko bàyyi nii, loolu xalaat loolu xel xalaasee su loolu. Hélas, lii sunu alal la.
Te Malick.
Nañ gar sunu bakkan. Bassirou Diomaye Faye, yow ak le premier ministre Ousmane Sonko, dafa am li ngeen tegal askan bi ba ñu gëm ko, jël suñuy carte jox leen, man ma bokk ca.
Bés bu ngeen defee leneen lu dul fexe ku yor sunu alal ngeen jàpp ko, génnee ko, mu génnee sunu xaalis ñu bàyyi ko, mbaa génnee ko tëdd ci kaso bi ba mën koo génnee. Bés bu ngeen deful loolu, war ngeen ñu. War ngeen ñu.
Dëgg la.
Li jaadu mooy ñoom nañ topp sunu alal fu mu dugg, ñu lijjanti ko, ku ko mën a jël, ñu fexe ba sunu xaalis del si waat. Ndax nag Cheikh Niass sàcc fi benn somme bi dem tëdd kaso, génn di noos ak xaalisam. Loolu moo fi war a jeex.
Cheikh Niass war nga ko préciser de Malick. Cheikh Niass moom yaa ngi tooñ moom.
Non, Cheikh Niass sama doom bàjjan la, du Cheikh Niass.
War yaakaar ne Cheikh Niass Walfadjri.
Déedéet, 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 déedéet. Cheikh Niass sama benn doom bàjjan la.
En tout cas daal moom vraiment yéeme na boo xoolee rapport yi moom nu mu demee nii.
Wallaahi.
Donc da ngay gis tey boo seetloo sa xibaaru tàkkusaan bi maa ngi jàllale boobu élément, yaa ngi dégg Pape Moussa Sow mu koy expliqué.
Pape Moussa, waaw, gis naa ko.
Mooy responsabilité yëpp kenn la, muy Macky Sall. Donc moom loolu jàpp parce que moom xamoon na rapport yëpp, tegoon na si table am, xamoon na ku nekk nu ñu la épinglé.
Bul fàtte na sama papa moo fi doon toog ne am na dossier yoo xam ne maa ci teg conc.
Exactement.
Waa léegi tegg nañ conc ba.
Léegi kan ma léegi nag état bu si ne moo war a def yoonam. Ñoom nag dañoo jàpp ne tamit fal nañ ministre de la justice, yoon dafa am. Donc moom mooy exécuté. Donc peut-être nañ déglu di xaar, jarut ci yàkkamti. Nu ma gisee ñi daal ñuy doxalee ni ñoom, man gëm naa ne dinañ teg lépp si yoon, te que nag Sénégal ñoo xaw a yàkkamti rek. Waaye nag si sama yaakaar daal gëm naa ne dinañ def seen liggéey. L'essentiel mooy la alal jooju noonu day dellu si waat si askan bi rek. Donc ku si war daan tamit daan la.
Ndax la preuve sax mooy gis nga keroog Dame Mbodj di wax ne ñi ñi war a jàpp kenn jiitu ci président Macky Sall. Man nag loolu moom doon naa ko wax ca bu njëkk, doon naa ko wax ca bu njëkk, waaye léegi moom mënatuma wax loolu. Ndax li tax mënatuma wax loolu mooy bu boobaa day garaaw. Donte nag loolu bu amoon sama xol dina sedd, waaye day garaaw. Ndax li tax muy garaaw mooy dañ naan moom mooy premier président bu njëkk a tëj fii. Te loolu du woy war a rafet ci moom. Moo tax nit bu yoree nguur wala boog nit bu jiitee réew, ndax nguur moom li ma gëm mooy Yàlla moo ko yore. Waaye nit bu jiitee réew na xam ne ëllëg lu ne mën na ko ca topp. Tey Macky Sall buñ ko doon topp, mën nañ ko topp ci wor gi mu wor askanam. Te bu boobaa loolu rek buñ ko ci toppee mën nañ ko cee daane.
Am na solo.
Waaye kuddu yi nga xamante bi tegoon na ko daal, ba mu demee daal gis nañ ne Waaw, conc yi
concom yi, conc yi. waxee kuddu tam dinañ mën a ñàkk kii, waxee conc.
Waaw, conc yi mu tegoon daal ci yenn dossiers yi. Ba mu jógee daal ba ngelaw li ëf conc yi daal, gis nañ ne daal ndeke lii moom ëppoon naa teg conc moom.
Yéeme na. En tout cas dañuy dem si beneen point ndaxte waxtu bi mu ngi xëcc jëm si jeex. Donc dañuy wax si li nga xam ne moom mooy accident yi. Malick, xam naa ne loolu moom bëri na. Ba si sax bu si mujj gis nga accident bu amoon fële si AIBD. Waaye tamit daanaka ma toog une semaine wala 5 fan te déggoo benn accident boo xam ne am na ay blessé wala ay mort. Est-ce que loolu tey nan nga ko jàngate? Gis nga ne tey nañ si jël yeneen matukaay si wàllu zaahir wala si baatin?
Jërëjëf El Hadj Diack, balaa loolu maa ngi masawu Cheikh Bamba Dièye, ndax moom mooy directeur AIBD. Gis naa sax ñu ne Cheikh Bamba Dièye na démissionné. Maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk APR. Man ñooñu bu ñuy wax rek damay jàpp nee nañ Cheikh Bamba Dièye na démissionné, parce que moom yëf yi ci moom la amee. Mais ko kon xanaa sama papa moo waroon njëkk démissionné. Ci nguuram ñaata accident moo am? Accident bu amee, jàppal ñaari mbir. Benn mooy ndogalu Yàlla. Loolu muy premier. Ñetti mbir sax mën na ko waral. Waaye bu dee avion bi, man mbir avion dama ci xamul dara. Waaye benn mooy mbiru Yàlla la. Mooy benn. Ñaareel ba mu doon mbiru technique. Mbiru technique bi nag lan la ceeg fan la ceeg ña ca aju, loolu moom enquête moo koy leeral. Waaye li ma gëm man mooy El Hadj Diack war a taalee otom fii dem Njaageen, war na xool ba xam na oto bi mu ngi impec wala déet. Kon sàkkatuma nag avion.
D'accord.
Kon loolu moom nañ ci bàyyi xel. Beneen ba mooy accident yi ba ci oto yi. Responsabilité yi dafa partagé wu. Yow transporteur bi, li nga soxla mooy versement. Assane ba moo jënd ay oto yu bari. Ku ne mu jox la oto. Lenn rek moo ko intéressé mooy versement. Man xam nga ne keroog doon naa ko waxtaan, mu ne ma kii Versailles yi ñuy def ci oto yi, xam nga ne wàccaalewul ak oto yi.
Non, non.
Man mos man keroog laa ko door a xam. Mu ne ma wàccaalewul ak oto yi. Porte bagage wàccaalewul ak oto yi. Waaye léegi nga def ko ci ba pare jaar ci tali bi, ana homme de tenue bi ngay romb? Lu ciy responsabilité lu bari. Porte bagage bi nga fi def, ku ko fi def nga ne noonu, c'est-à-dire mën na la na dëñ. Nga dindi ko ba pare ña dagg la. Ne la génneel 70 000 jox ma ko léegi, mbaa yow dootoo dawal, oto bi dootul daw. Ñu dugal ko ci xaalis réew mi. Loolu rek mooy am.
Beneen bi tamit, yow chauffeur bi, yëg nga ne sonn nga, nga noppalu. War ngaa nalaw, nga nalaw.
D'accord.
Waaye sonn naa, waaye naa forcé dem fii ak Kaolack soriwul. Wala fii ak Thiès soriwul. Après da ngay nalaw moomoo sa bopp. Moom daal buñ paree ci loolu nag, ñu door a xool nag tali rab yeeg yooyu. Loolu nag lu am la, waaye buñ ko xoolee danañ xam ba xam lii rab la wala lii càggante nit ki la. Bu ko paree nag ñu def nag fépp nag caméra de surveillance, nga xam ne bu yenn dégâts yi amee, da ngay mën a dem xool caméra bi ba xam kii da doon nalaw. Et puis itam ñu fexe ba def benn loi boo xam ne képp ku màndi ñi tere la dawal oto dawal, képp ku màndi ñi tere la dawal. Yii boo amee daal dana bokk ci mesures yi ñuy jël, mais nañu moytu jël mesure ci émission, xaw ma émission la ñuy wax xaw ma, ndax am na jéye bu fi amoon, sama papa amul lu muy def lu du xalaat naan minuit bu kenn daw. Mel ni accident yi moom bëccëg rek lay daw. Yooyu moom njuumte dëgg lay doon. Bu waa état bi nañu fexe ba yooyu buñ ci tàbbi.
Am na solo. Donc xam naa ne dañuy wax si li nga xam ne moom mooy wàllu mbay mi. Dafa mel ni nguur gi daal dina jël ay dogal lu jëm si wàllu mbay mi ba si séddaleem jiw mi. Ñu budget bi mu ngi tolloon si 100 milliards. Mais yokk nañ si 20 milliards, muy 120 milliards yoo xam ne jël nañ ko jël jagleel ko mbay mi ren ji. Lépp lu jëm si wàllu jiw wala waaye tamit wàllu engrais. Waaye tamit lu ñu si yokkaat moom mooy nee nañ danañ jël yenn seen matukaay yëpp ba fay bor yi nga xam ne ameloon nañ ko opérateurs yi. Waaye tamit li leen di armée bi tamit dana jël ay matukaayam mën a yóbbu jiw yi si bërëb yi nga xam ne fa lañ war a jëm ba ku nekk mën si jot sa wàll. Yan nga na nga jàngatee boobu le dogal bu bàyyi ko si conseil interministériel bi doon am ni ki fan yële passé sële fële si Dakar?
Noonu am na solo. Maa ngi nuyu Omar Mbaye, Baye Omar Mbaye, ci émission bi mu wàcc léegi. Xam nga état continuité la, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye jëmmi état bu fekkee ne nee na dafay jël lii dénk ko armée bi, loolu lu ma d'accord la. Waaye bu ñu ko dénkee armée bi ba pare itam, armée bi nañu lëkkaloo ak chef de quartier yi. Ndax yow fi ngay fayee impôt nekkul ci armée bi, police ngay dem fay impôt. Malick Sall ci Papa Diaw mii lay waaxu dem fay impôt. Bu fekkee Malick Sall baykat la, li mu war a def mooy collaborer moom ñoom homme de tenue yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy chef de quartier yi, pour loolu mën a féetee boor. Waaye ki ñuy jox ko ne ñu contrôler ba xam kooku baykat la wala déet.
D'accord.
Ndax Malick Sall day ñëw fekk Dabo mooy président de la République, mu gëmal ko ne ko man chef de religieux la, damay bay, man grand mara la, takk takk yoo ay grand bu xiini xiini. Ñu jël mooy état jox ma masalan ay tracteur ak lépp. Loolu déggoon nga fi Moustapha Cissé Lo coow ko fi naan diw jaay nañ ko, jox nañ ko tant de tonne gerte.
Mooy baykat yi dimanche rek.
Waaw.
Nga xam ne daanaka dimanche dimanche.
Dimanche dimanche. Léegi loolu tey état ni mu koy dindee mooy su ma ñëwee ne président Dabo man kat damay bay nangam nangam, mais mu ñëw xool ci yan anam lay bayee. Jékki-jékki sax nag ñëw sama tool yi sax te man du ma leen yëgal, ndax nit mën na la présenter ay bërëbam ne fii maa ko moom te moomu ko. État daal lu mu bëgg a def enquête nañ ci def enquête, waaye nag bu boobaa lii man jàpp naa dina tax baykat yi jotaat seen wàll. Te xam nga tey ki lay defal lii di la organiser pour nga am organisation bu baax. Tereet du jot wala gerte yi duñ bay ba gerte yi jeex nga war a jaay sa gerte mu la ciy tegal dërëm. Man gëm naa ne dana wute incha allah.
D'accord. Dundu gu seer gi jamono jii nii askan wi ñu ngi laaj ba xam fa la toll. Waaye bu ñu sukkandikoo si li nga xam ne ba njiit nguuru Sénégal waxoon na ko, Bassirou waxoon na ko si premier ministre. Mu jëm si wàll wàññite dund gi, ni ngi suba li 15 mai la joxe woon yan mesure lañu war a mën a teg ngir wàññi. Si fàttali sax am na yoo xam ne dañ ko war a mën a leeral askan bi, maanaam ñu bëri ñu yaakaaroon ne dañ ne président Bassirou dafa waxoon ne suba le 15 mai si lay wàññi dund gi. Mais alors que demeewul noonu.
Xam nga hélas yow foo nga comprendre opposant bi ak seen opposant yi ak seen liggéey.
Mais c'est normal nga leeral ko ñi nga xam ne tey ñu ngi déglu te xamuñ si ñoom dañ ne mën nañ jàpp ne ah Bassirou Diomaye Faye moo waxoon ne suba si 15 mai lay dund gi di wàññeeku, alors que loolu demeewul noonu.
Loolu demeewul noonu, loolu mënul nekk sax. Loolu bu ko président waxoon sax pour loolu mu mën a nekk da ciy jël matukaay yu bare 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 nag pour loolu mën a nekk. Waaye dajale woon na leen ñoom pale waxtaan ak ñoom suba waxtaan woowu mooy continuer rek. Te lu ñuy déggoo la. Man nag conseil bi ma ko ciy jox mooy tey ñi demoon xool xam ne lii mun na nekk, waaye ñoom ñoo bañ. Man du ma leen forcer ci dara. Damay dem wuuti ay jëndi ay loolu noonu dund gi lépp lu ñuy jaay, ma indi ko teg ko. Fooy jaayee 100 francs ma jaayee 5. Ñu xool kan mooy sonn bàyyi.
État kenn mënul xëccoo ak moom. Léegi nag ku la fi romb dem jënd feneen, baax na, moom mooy dund loolu. Waaye hélas, dund gi foo ko natt ci seeraay.
Métti na.
Métti na. Saako ceeb ñu naan la ay 21 500.
Trop trop.
Ah ndeysaan, saako ceeb doon fi jar ay 13 000, 12 000.
Dund diw gi fii.
Diw gi doon diw doon jar ay lan, ay 9 000, 10 000, 11 000, 12 000. Tey jii 20 000 yi 500 leen li ciy delloo ba delloo.
ay 20 000.
Mais wax dëgg Yàlla, loolu dafa métti trop. Beneen ba tamit ñëw xawlaa rey mooy diesel bii tey ñu tuddee woyofal. Gars yi nee nañu woyofal, déedéet, diesel.
Courant bi cher na trop.
Diesel bi li am fi amul fenn. Waaye beneen ba tamit mooy dégg naa sax ñun dañuy am courant bay jaay ba pare, léegi-léegi toog courant bi coupé. Yii yëpp bokk ci njàmbatu askan bi. Defe naa Pape Demba Bitèye moom cumukaayam baax na ba léegi moo fa nekk. Ah waaw, gars yi léegi ku kii ñu ne la cumukaayam moo baax. Kon moom it na ci bàyyi xel rek, moom tamit fexe ba loolu baax. Incha Allah rabbi, moom daal yëpp métti na, waaye daal bu ñu wàññee lépp. Premièrement daal mooy dialogue bi njëkk entre sëñ Bassirou ak dund gi la war a doon. Dund gi bu yéwénee rek lépp dina yéwén, incha Allah rabbi, xaaji der.
En tout cas am na solo lool, daanaka xabaabal nañ 3 simili si bile waxtaan. Donc ñu ko doon tëjee si li nga xam ne moom mooy wàllu dund gi, ba tax na journaux yu bëri daal dañ ko xëyee tey. Bu si mel ne Walf Quotidien moom daanaka moom dafa lance ab bombe sax na duwat ba ko Bassirou, ndaxte mu ko wax ne plan de baisse des prix des denrées fixe au 15 mai, test majeur pour Diomaye. Maanaam bii moom bu ko échec rek, cela veut dire que moom kii na. En tout cas daal ñu ngi xaaral ba xam ne fan la wane ci mujj egg.
Léegi nag nañ taxaw fii. Ban presse moo ko bind? Ñu ne Walfadjri. Démb lan lañ doon dëkkee wax Walfadjri? Ñoom dañoo bañ Macky Sall.
Dañoo bañ Macky Sall ànd ak Diomaye.
Waaw, fi mu ne nii tey gis nga li ñu wax te dëgg la. Moo tax presse journaliste yi, presse sénégalais yi rek la fi nekkal. Ci presse yi Normal.
Waaw, ñenn ñi. Ñenn ñi, waaw.
Waaw, yi normal, waaw.
Ñenn ñi. Tey bon, Walfadjri moom ku ne xam na ne moom en tout cas askan bi la daan àndal. Te wëlbati ko delluwaat fees tamit si askan bi. Donc mooy lu borom kër ga daan siit lem daan wax rek: contre pouvoir ne peut pas dire contre le pouvoir. Donc contre pouvoir ne peut pas dire contre le pouvoir, cela veut dire que dana la gunge ba nga dugg pale, mais moom dina dëppaat ne man kat maa ngi demaat ànd ak askan bi. Donc taxawaay boobu tamit la rajo Lat FM daal taxawee. Donc ay information yi équilibre, képp ko xam ne tamit rek information yi daal nu mu gën a certifié, gën ka am information yu wér daal. Donc duñ si am benn deux poids deux mesures.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah rabbi daal. En tout cas daal kontaan nañ baax a baax si jotaay bi.
Wala ñun tam bég nañu. Lii moom heure bu mënee di am dina baax.
Incha Allah.
Yal na Yàlla def jàmm, boo demee ba jafee daa bu ñëw rek mi actualité yi moom.
Incha Allah rabbi.
Waaw, nañ ci jàppalante, dina am solo.
Incha Allah ande.
Waaw, ñu ngi kontaan yow tam bu baax a baax. Di la bàyyi nga tàggatoo, ma tàggatoo rek.
Macha Allah, jërëjëf, gërëm nañ la bu baax a baax Alaaji Malick Sall, di ko sant bu baax a baax si lim ñu dalal tey si ñu daal di seq li nga xam ne mooy actualité bi di am si émission bi di émission Lasrar, di am ni ki chaque talaata bu 17h30 jotee jàpp 19h fii seen rajo bi ngeen taamu di fi leerloo, muy rajo Lat FM 96.0, votre rajo notre fierté, di jollee fii si diwaanu Latmingué, si Mbambara gi, si Mbalem Bambara, n'est-ce pas? Noonu la. Donc gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, di leen jox rendez-vous talaata, waaye tamit suba si matinal bi incha Allah, Lat matinal dina leen gunge, di leen gunge seen bërëbu liggéeykaay ak seeni bërëbu jàngalekat yëpp daal. Lat matinal taxaw na. Merci beaucoup, jërëjëf Alaaji Malick.
Jërëjëf, ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko tawfeex. Waaye mbokk yi, ñu tamit duñ jël temps bi, jox leen dig daje talaata bii di ñëw ci seen émission Pencum Lasraar. Waaye nag xaar leen seen émission Pencum Lislaam aljuma bii di ñëw, dina ala doom incha Allah, 11h jàpp 13h. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu koy yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.